Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox rendez-vous ci bis bu mag, muy le 8 février, arène nationale, muy lamb simple lu mësul am Sénégal. Mise bi 20 millions la. Jam Production ak Buzz Pro tëggu ko. Gars yi, ñu ngi woo amateuru lamb, di woo Sénégal yëpp, ngeen ñëw seetaan si ko.
O fog Sénégal, o fog amateur njom ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple, di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jaratan nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com, jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février, ku ñu fa dëgg ne nu masta.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko bu baax a baax, mu def jaloore bu rëy dimanche passé digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex. Fi ay moroomam doon échec, moom mu ñëw réussir fa, ndax ku ne xam na ni bari na Ama Neex ñoo xamante ni biñ koy jëlee dañu woon ñoom ñoo mën Ama Neex. Ama Neex ñëw daan leen avec la manière. Mën nañ ko commencé ci Boy Niang, Lac Rose, Boy Bawal, Diène Kayra, wala boog Bébé Diène, ba ci Ñaabu Ndaw bi nga xamante ni moom la Ama Neex mujjee bëreel keroog nag dimanche, mu mayaat beneen rakam sens, jarbaatam di Talfa. Mais Talfa nag, sens boobu daf ko saisir, daan ko avec la manière. Mu nekkoon su ma jumul huitième victoire am. Coow li bari na, mais palmarès bi eggagul sax, bareegul noonu comme yenn mbër yi. Lan moo waral loolu? Dinañ ko ci laaj, mais dinañ ko laaj ci préparation bi nga xamante ne aussi def na ko, muy préparation bu mucc ay, parce que keroog bu mu sumee ko gis nañ changement bu baree bari bari ci moom. Balaa ñuy dugg ci détail yooyu noonu, Talfa, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Oui Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu xam nga ñu may seetaan ñëpp ak waa diaspora bi, di wax bisimilah, auzubillah, ina waani yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Serigne Fall Lamp, jaaraam maam Serigne Fall Lamp, di sant njabootu Paaleen gépp ak kilifa diine yëpp ak axlu baytu rasul bi ñëpp. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, palmarès bi 10 combats nga bëreegum.
Waaw, 10 combats.
Lan moo andi coow bi kon? Talfa, Talfa, Talfa bëree quelques combats rek, lamb yëpp xam ko. Lan moo waral loolu noonu? Ci mbappat yi la woon, mbooloo bi nga xamante ne moom moo lay topp la, wala lu yàlla def la rek?
Non, lu yàlla def la rek. Xam nga yàlla moom mooy dogal quoi, moo sàkk ay jaam, ku nekk ak ni mu la bindee. Waaw, di sant yàlla bu baax. Mais ñun tam ay jàmbaar lan, ay mbër lan, ay champion lan. Waaw, day keppaaru mbër, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, màgg fa suñuy ndijaay. Waaw, ku si mel ne ay góor soog laay béy, waaw, god mbër dolfu de, ñëpp samay ndijaay lan, te def nañ fi ay jaloore si làmb. Waaw.
Ok, ñooñu daal siru mbër bi daal moom foofu la feeñ.
Waaw, si dutu mbër man moom suñu kër ñëpp ay mbër lan. Am ñoo xam bëre wuñ sax, mais noonu lan mën a bëre, mais dugguñ si làmb quoi. Waaw.
Mais est-ce que yéex nga, teel nga ci dugg?
Làmb, waaw, yàgg naa si de. Waaw, amaan dama yéex a bëre arène rek, mais yàgg naa si làmb de. Waaw.
Bi nga am ay ñaata at nga commencé di def?
Non, loolu moom boobu xale laa quoi. Boobu moom mënu xaw ma sax ñaata at laa am boobu. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw.
Di bëre woon ci mbedd bi.
Waaw, di bërënti si mbedd mi.
Ok, non, takk nga mu dem bëri ji mbapat quoi laa wax.
Waaw, ay mbapat.
Léegi ban moment nga sentir ne war nga dugg arène? Yow yaa def sa choix ni man war na maa dugg arène, wala sa nijaay yooyu nga fi lim ñoo ne booy bi kat instant bi war na mën a dugg arène, ñuy utal la licence?
Non, man moom dama ñëw, man sama premier combat sax man naa koy fàttali quoi, dama nekkoon géej, ñu woo ma.
Moom lu benn combat bu ñu la jox, yëgu ma ko sax, spécial la woon, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Man ak Fodé Mbissane capitaine, boobu nekkoon sama premier combat.
Ok, sa premier combat kon spécial nga bëre.
Waaw, spécial, waaw.
Mais nu mu demee noonu, mosoo bëre, ñu nga ñëw ñu jox la spécial?
Mais mooy li ma la wax rek, ndogalu Yàlla suñu borom rek, waaw. Ma bëri spécial, Yàlla may ma si ndam, ma ñëw mobiliser tamit.
Mais promoteur bi xanaa dafa xamoon ni booy bi su ma ko tëggee am na mobilisation boo xamante ne moom la nar a def, dañ la xam avant, xam ne am na ñu topp sa ginnaaw ñu bëri noonu, wala nu mu demee noonu, parce que loolu yombul.
Non, xëy na.
Donte mu ngi am, parce que am na mbir yoo xam ne dañu ñëw sax def grand combat.
Waaw.
Mais yombul tamit.
Mais loolu dem mbiru suñu borom la rek. Waaw, xam nga Yàlla tey jii mooy bind ay jaam, moo waxoon tey jii sama premier combat spécial laay bëre, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme lu ma ko waxee sànq, dimanche nga defoon sa 10e combat, muy sa diggante ak Ama Neex. Mais avant muy taxaw, sa diggante ak Ñaabu Ndaw moo taxawoon.
Waaw.
Mais def ngeen ay calcul ba jàpp ne Ama Neex mooy adversaire bi gën. Moo tax ngeen mujjee bàyyi Ñaabu Ndaw bi, jël Ama Neex. Dafa mel ni seen calcul naxu leen de.
Non, suñ calcul moom naxuñu moom, mënuñoo nax quoi, wax dëgg Yàlla, ndax Ama Neex champion la quoi, def na fi lu ne, mbër waada la. Waaw, suñu grand la, daf ñu mayoon chance, Yàlla may ñu si ndam quoi. Waaw, mais ñoom ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit, di ko encouragé, di ko wax làmb nii la. Yàgg na daan ay nit ñu lëng leen ñu ñibbi. Waaw, di ko ñaanal dem ba may beneen combat, Yàlla may ko ndam bu dul waa Parcelles, waaw.
Doon nga seetaan ay combat bi, surtout yi mu bëri ak ñi nga xamante say morom lañ ci âge?
Non, seetaan ma ñi mu njëkk a bëre laa seetaan quoi. Waaw, ñi mu njëkk a bëre ay Boy Niang.
Non, bi combat bi taxawee laa doon ko seetaan naat quoi ci YouTube bi.
Ba combat bi taxawee.
Waaw.
Ba xam maa ngi doon seetaan ay combat.
Seetaan naat ay combat am comme digganteem ak Thiatou Daouda Fall.
Waaw.
Digganteem ak Bébé Diène, digganteem ak Ñaabu Ndaw. Combat yooyu noonu quoi.
Seetaan naa combat yooyu yëpp. Waaw, seetaan naa combat yooyu yëpp. Mais adversaire yooyu ak man tamit duñ benn quoi. Waaw, mais moom xamul woon loolu. Waaw.
Bi nga seetaan combat yooyu, da nga gis ay faayu Ama Neex, wala avant loolu xam nga ay faayam?
Non, yu bari avant loolu tam xam naa ay faayam quoi, parce que seetaan naa làmb yooyu yëpp. Waaw, seetaan naa ku nekk ak ni mu bëre ak yow. Waaw.
Préparation bi nu mu demee woon?
Non, préparation moom métti na trop, ànd ak samay ndijaay rek liggéey quoi. Ku si mel ne góor a tamit aw ma fayam, ku si mel ne sama maam Aada Boy Bool, ndax sonn nañ si làmb ji bu baax. Waaw, dañ nañ si ay coono yoo xam ne man mi sax xam nga, man mi mbër mi sax mën naa ne xam naa ne coono yooyu noonu daj ñu ko, ndax combat bi da leen jaraloon quoi. Waaw, ak ku si mel ne Mamadou Ndiaye, ku si mel ne Youssou Ndoye, ku si mel ne Go Faye jàpp na si bu baax tamit. Waaw, ak ku si mel ne Pa Aline Ndiaye, waaw, ak ku si mel ne Si Jasneer.
Ousmane Sy.
Waaw, Ousmane Sy, ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, ak parcelle moom 1 ba 26 quoi, parcelle maa ngi sant ñëpp. Waaw, Cambérène tamit ak lu bëri mboor mboor moom fu mu nekk rek maa lay sant, aw ma sa fay quoi. Waaw.
Ci préparation, ndax daj nga loo musul daj ci sa combat?
Waaw, daj naa lu ma musul daj moom, ndax ba may dem France rek ba sama forme macha Allah, ba ma demee gars yi graisse bépp lan dindi. Waaw. Moo tax ba ma ñibbisee sax am ñoo xam ne naan kii dafa jeex, waa yee ko ëpp doole wala lenn.
Waaw.
Waaw.
Nga xam li nga xam rek.
Ma xam li ma xam rek, xam li ma liggéey quoi. Waaw, ku si mel ne Papa Sow ñu ngi koy sant bu baax, Modou Lo tamit xam nga amul fayam quoi, ñu ngi koy sant bu baax Modou Lo, di ko ñaanal ndam. Ak ku si mel ne Anaconda ak mbëru parcelles yi am combat yëpp, ñoom Petit Lo, ay Sey Jàmbaar, képp ku fi am combat rek, ay Thiès boo yëpp daal di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm. Ak ku si mel ne Ibulaay Jamaricain, Modou Baye Fall. Waaw, gars yi moom Papa Gueye dañ si taxaw bu baax, sonn si, jàpp si bu baax. Ak ku si mel ne Maam Saliou bu Talfa. Waaw, làmb ji moom gars yi jàpp nañ si bu baax Lamine. Waaw.
Li nga bëre laaj naa la ko keroog, mais da nga ni gars yi rek ñoo la ko wax. Mais peut-être boobu sa yaram tàng na ak victoire bi ni mu beesee. Mais bëgg naa nga wax ma ci côté stratégie. Kàddu yëpp bàyyi nga leen xel, mais ban kàddu nga gënoon a bàyyi xel ci ñi nga xamante ni ñoo la wër ni la bëreel ak lii Ama Neex?
Non, kàddu gaa yëpp, ku si mel ne Modou Lo, Gora Sock, Papa Sow, ñoom dañoo bëre combat, bëre nañ ko France avant ñoo ñëw Sénégal.
Ok.
Waaw, bëre nañ ko France avant ñoo ñëw Sénégal, waaw.
Te li nga bëre loolu lañ la bëre?
Waaw, loolu lan ma bëre loo quoi, li ma bëre nii damaa ñëw mottali si rek.
Ñun la yow fexeel ba Ama Neex bu mu njëkk a song, loolu lañ la wax.
Non, waaw, dañu ma njëkk ko song, boo ko songee bu rëccee nga jàpp gaño gi, waaw. Moo tax ba ma ko songee sama yaay paasa dana ma heure bu ñëwee boo ko tëree, boo ko naaxee, bu la neexee nga takk ko sax yóbbu ko si ginnaaw. Waaw.
Kon yow en personne xalaatoon nga tëru ko di dugal ay uppercut ak yooyu noonu ñu génnee la ci wala la xalaatu bëggoon nga xeex ak moom?
Non, dama xalaat ne kii du mbër buy xeex quoi, du mbër bu ñuy xeexal tamit. Waaw.
Du mbër bu ñuy xeexal.
Waaw, loolu lépp xam nañu ko si quoi. Waaw.
Daan nga Ama Neex toog ci plateau bi di wax ay Balla Gaye numéro 2 te bari fi ay morom yu dul jeex yu ma mën a bëreel. Lu tax nga def sa choix ci Balla Gaye ni da nga koy ñaan sax?
Balla Gaye moom, Balla Gaye dama koy ñaan chance rek. Ku si mel ne Balla Gaye, Boy Niang, Ama Baldé, Gris Bordeaux, waaw.
Yokk nga lim bi te tey moom.
Waaw, yokk naa ko si ñëw ñu bëre, incha Allah.
Mais nooy def say morom? Amul ay morom yoo mën a bëreel fi?
Non, samay morom ñu ma war a bëreel ñëpp, xanaa ñëpp ngi si contrat.
Non, Mbaye Guy gi.
Mbaye Gouy Gui champion la, champion la, maa ngi ko dégg muy ndellu rek.
Waaw.
Waaw.
Nan lan?
Mais garaawul moom, lu mu wax lépp dëgg la.
Non, nee na yéen ay combat ay nooy ngeen bëgg. Wax na ba wax ni Modou Lo.
Moom ama neex la bëggoon mu may ko chance.
Ah.
Ama neex la bëggoon mu may ko chance, ama neex may na ma chance kay, daan naa ko. Mais damay ñaan yeneen grand yi chance rek.
Bëri woo moom.
Non, Mbaye Gouy Gui moom mooy loolu quoi, day xaar quoi.
Nee na roi bi sax da bu ko saxoon ci ngem.
Non, loolu ay day pas moom, loolu day wax lu ko neex rek, waaw.
Mais moom def na ay preuve.
Waaw.
Est-ce que njëkku la def sax ay preuve ku def?
Non, Mbaye moom Waaw.
presque 20 combats. Nga def 10 combats. Est-ce que mën nga écarter Mbaye Gouy Gui ci?
Est-ce que ñi ma bëreel bëre naa ak ñoom?
Ah, mais kan nga bëreel? Ama neex nga bëreel.
Waaw, bëre naa ak Mbaye Tine de, bëre naa fi Sokh bu ndaw, bëre naa fi ak Fodé Mbissane.
Waaw, moom ñi mu bëreel la.
Waaw, non, moom ñi mu bëreel moom la cons quoi, mais man fi ma jaar Lamine.
Boo waxee deux derniers combats mi rek, deux derniers combats yi rek, xam ne def na palmarès.
Loolu daray murit, waaw. Ñoom daal ay champion lan quoi, ñu ngi bay seen waar, maa ngi bay seen waar. Man daal Lamine, ku ma làmb booleel neen jëflante ba mu saf, incha Allahu rabbi.
30 novembre, Mor Kankang ak Prince bi ñu bëree ba pare.
Waaw.
Ci plateau bi dama ni adversaire potentiel vainqueur bi, le 1er février dañ koy xam. Kon bu fekkoon Prince instant bi amagul combat, dafa mel ni loolu mooy nekk sa potentiel adversaire.
Non, làmb la rek, man moom Lamine.
Prince nag moom bu sawaroo ci mbojjam moom.
Kan?
Prince.
Lamine, man dama mbërëntu de.
Wiiri wiiri jaari
man mbër waada laa, yàkkamtiwuma dara. Làmb jaa ngi fi, làmb jeexul, man dem ba si kalam rek. Waaw, ñun ñëpp ay morom lan, ay new la, ñooy mayante xaalis. Mais waaw, lu jot am borom, lu sotti am borom.
Bëgg ko bëri ak ñoom instant bii nii.
Non, mais tey jii ñu ngi si contrat, bien sûr samay morom lan. Man ku ma fay xaalis damay jëflante de, mais tey jii ñu ngi si contrat, contrat moo leen tënk. Waaw, mënu ma wax si ñoom lu bari.
Ñeen ñooy seen morom ci làmb, Prince ak kan?
Non, man moom ñëpp samay morom lan quoi.
Ada Fass.
Ndax làmb moom, xam nga, du biir day xëy rek wasin.
Ada Fass.
Dama làmb du biir day xëy rek wasin.
Diop deux. Liss Ndiago.
Waaw, ñëpp ay morom la naa, ñun ñëpp. Waaw, ku làmb booleel daal neen jëflante ba mu neex, incha Allahu rabbi. Waaw. Man mbër laa de Lamine, dama mbërantu de, mbër kaamil, mbër waada.
Li nekk ci yow nekk ci ñoom.
Non, waay, xaaj bi xaajaat bi sax, xaaj bi xaajaat bi, waaw. Nekkul nag lu may wax nii wala leen, mais lu nekk si man la. Ñi ma xam dëgg tam xam nañ li may wax nii, xam nañ lu nekk si man la.
Mooy ñi ñu tudd naan ñooy seen morom.
Waaw, da man fu làmb fépp, maanaam làmb fépp laa si jaar quoi. Nekkul dama ñëw rek tëb tëb bëre nii, dama compétir, di xuus, di ñafe, di jël ay miis yu mag, di final ay miis yu mag, di demi final ay miis yu mag. Waaw, nekkul tamit dama ñëw rek, xam nga, jaar nii Talfa benn kii la nii rek, gars yi bëgg nii, non non. Waaw, amaana nag Yàlla mooy dogal quoi, ndimbalu Yàlla moom du ànd ak coono, du ànd ak maa tax, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Pare nga pour bëriwaat balaa saison bi tëj, yaakaar naa.
Waaw.
Parce que xale la.
Après koor gi sax ku ma jox avance ma bëre, incha Allah.
Des nga 5 mois. Saison bi des na 5 mois.
Après koor gi nii naa la, ku ma jox avance damay bëre, incha Allah.
Da ngeen amoon ay problème ci yoonu kii bi, géejuwaay bi, bi ngeen di ñibbi si wala bi ngeen di dem stade?
Non, booy moom am nañ ay problème quoi, ndax booy bari ñëw nañ déclaré ma ko, mais man nee laa jaar quoi. Waaw, ni ba may dem stade noonu laa jaar, ba may ñëw noonu laa jaar. Mais booy moom chaque làmb, sama combat ak Youssou Ndour nag lu ko commencé def ba léegi. Waaw, te tey jii làmb sport bu xam ne tey jii ñu ngi dégg li gars yi di wax, bëgg a tilimal deru làmb. Waaw, kon nag ñun ñoo war a nekk ay nit quoi. Mën naan sax supporter buñ paree ñoom dañuy jaar noonu dem ñibbi, mais gars yi ñooy taxaw foofu dañuy sànni ay xeer, waaw.
Ah, parce que lu mel noonu, mbëru Parcelles yi, yaakaar naa ne yàgg nañu wax lu mel noonu.
Non, lu leer billaay. Am na sama benn booy fii lañ toj démb sax laa ko gis, ma ne ko: "Yow la moo toj sa bopp bi?" Mun ma: "Géej waay lan ma sànnee xeer." Ma ne: "Xoolal lii rek." Te lu ne si mën a xew quoi, moo tax gars yi war nañ si teel a jóg, waaw. Ndax am na yeneen làmb yu ñëwaat tamit te dañ koy defar rek.
Ah, parce que est-ce que ñoom tamit ci romb dem stade rek lañ yem?
Non, romb dem stade lañ yem. Tey jii yaakaar naa ku làmb yëkkati nga xam ne làmb moo la yëkkati, xanaa bu làmb jeexee na nga ñibbi jàmm ak salaam.
Normalement.
Waaw, bu dee làmb la yëkkati laa wax. Bu làmb jeexee na nga ñibbi quoi.
Normalement.
Waaw.
Waaw.
Mais yooyu tamit jot na mu jeex ci làmb quoi, violence yooyu.
Non, violence moom dafa war a jeex si làmb quoi. Violence moo war a jeex si làmb. Waaw.
Bokkul ci làmb quoi.
Non, non violence lañ woote quoi. Waaw, man moom samay supporter non violence laa leen di wax.
Ok.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Lamine, maa gën a kontaan si yow, di santaat ñëpp rek. Waaw, di santaat gaa yëpp, su ma limee rek damay juum. Combat moom ñëpp a si jàpp quoi. Waaw, ñëpp a si jàpp. Ak ku si mel ne waa Paleen tamit sant naa leen
baax. Baal ma, am lu ma la fàtte laaj. Caatu Yoff.
Waaw, Caatu Yoff champion la.
Nee na 100 millions moom ñemewoo ko laal.
Ndaanaan la, champion la. Waaw, cooru jëpp Lamine, gaa yi ngi wax rek mais xamuñu ma de.
Ah.
Yàlla baax na nag.
100 millions ñu tegal la ko fii, teg ci licence Caatu Yoff, doo ko jël?
Ay yow, luy loolu? Nan ma fay, nan ma jox 100 millions yi ba xam.
Góor du nangu lool de. Bu la joxee 100 millions du ko jël de. Dinaa ko laaj après.
Góor a xam na jarbaatam.
100 millions bu.
Gars yi bu ñu géewaloon fii Lamine takkal ñu ngemb.
Da mën nga daan Caatu Yoff.
Dama ne la gars yi bu ñu géewaloon fii takkal ñu ngemb.
Waaw.
Boobu la ñuy xam kan mooy Talfa.
Ndax mën nga daan Caatu Yoff?
Déggoo du ma la, bu ñu takkaloon ngemb fii war a tournoi laa la wax, boobu la ñuy xam kan mooy Talfa. Waaw, boobu loxo ni na dar gimiñ te du tibb ceeb.
Non, jarul, jarul kii kay, jarul tournoi, 100 millions kay. Wala 80 millions.
Lamine.
Loolu mën na lu ne de.
Yàlla baax na ban toll si rek. Waaw, buñ si tolloo rek ñu xam ne toll nañ si quoi. Waaw, jël li nga moom bàyyi fa loo moom. Waaw.
Jërëjëf, ma bàyyi la nga sant ñi jàpp ci bés bi.
Waaw, di santaat ku si man sama maam Ada Boy Bool, di ko ñaanal combat, di santaat góor sax di ko ñaanal combat bu baax, ak waa àll bi ñëpp ñi ñu jàppale ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, fu si mel ne waa Diouroup, xam nga fépp daal su ma limee rek naa juum, fu si mel ne waa Joal, fu si mel ne Mamadou Ndiaye tamit, Bakary Sadj, waaw, gars yi jàpp nañ si bu baax. Waaw, ku si mel ne maam Saliou bu Talfa tamit maa ngi koy sant bu baax ak waa Gàllem ñoom ñëpp. Maa ngi dégg nag ay gars yi di wax nii naan ay léeg léeg lii.
Léeg léeg comme?
Waaw, man parcelle laa dëkk.
Ok.
Waaw, man parcelle laa dëkk. Waaw, maa ngi dégg ay façon wax yi xam ne man li ñuy wax lépp man magum jëmm laa. Xam naa li ñuy wax. Man nag xam nga tey jii du ma fréquenté ay borom, man sama dërëm moo ma gënal million jàmbur.
Comme yéen.
Man du ma topp nit ngir alal wala ay léeg dugg na fii génn na fii.
Loolu lan nga bëgg a wax?
Waaw, bu ñu déglee li may wax nii nag dinañ xam li may wax bu baax. Waaw, te ñoom xam nañ kat mooy Talfa bu baax. Waaw. Yàlla baax na nag, yàlla bari na sutura. Man ni ma mel nii nekkul maa ko def sama bopp, yàlla suñu borom moo ma ko def. Ni ma mel nii sàkku ma ko de, yàlla moo ma def ni ma mel nii. Waaw. Amaana man maa nekk si xolu jaamu yàlla yi quoi. Waaw. Mais tey jii maa ngi santaat ñëpp Lamine, yéen tam presse bi ñu ngi leen sant bu baax, du gis coono yi ngeen di daj. Mbëri mënul dem sans presse, bu nekkoon presse bi mbëri bari duñ leen xam. Tey jii làmb presse bee tax ñu xam ñu bari. Waaw, ndax tey jii nii bu presse bi amul woon, waaye mbëri bari duñ leen xam fii. Waaw, mais mi ñu ngi leen sant bu baax, di rafetlu seen liggéey tamit, di leen ñaanal yokkute. Parce que nit ki lu muy liggéey lu ne yokkute la si bëgg, ak pour jàppale waa famille ak ay réussir ay magam ak soxnaam ak gérer famille daal.
Dëgg la.
Te yàlla na leen ko yàlla defal, yàlla moom dara tawu ko, mën na lépp.
Jërëjëf.
Waaw, mais maa ngi santaat ñëpp tamit, ku si ma la waa Dalifort, waa Thiès, waa Kaolack, waa ñoom Bamba, Njaga Mbay tam maa ngi sant ñëpp booy, su ma limee rek naa juum, ku si ma la ñoom Kaaw, Tos, Nokia, Kamay, Papa Sidi, Segey, booy bol dafi ñëpp, ak waa États-Unis, ñoom Laay Mbay, ñoom Aline Diouf, waaw, ñoom Tanor, ñoom Karim, ñoom Jibi, waaw, ak ki doon togg foofu añi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ku si man sama ndiyaay Modou Lo tamit, ah, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal ndam lu gaaw bu yomb, ak ku si man Anaconda tamit, Baye Fall bi. Anaconda ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax. Képp kuy bëgg a Talfa rek, xam nga, waaw, maa lay wax làmb bi Anaconda bu baax. Waaw, mooy loolu. Baye Fall bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam lu gaaw bu yomb.
Jaajëf.
Waaw.
Merci.
Mais maa ngi santaat ñëpp daal, parcelle 1 ba 26, Youssou Ndoye tamit, ah, maa ngi koy sant bu baax ak Mouxa.
Jaajëf.
Ama seen fay ak Pa Aliou Ndiaye, ah. Waaw, ak Momo Mbaye, sama waa ji, Momo Mbaye. Waaw, jàmm si yow rek.
Jaajëf.
Di la ñaanal jàmm.
Jaajëf.
Waaw.
Julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa parcelle yëpp, 1 ba 26, di sant fépp supporter Talfa nekk rek ak Gora Sock ak doomu parcelle yëpp ak doomu Cambérène, doomu Mbor. Li ñu fi indi nag mooy sant ak ngërëm. Ndax nit boo amee sa bis mu ñëw jàppale si, boo paree da nga ko war a delloo njukkal. Go Faye nag Talfa dafa am combat, mu jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga jàppale bi nag jaar si man, man nijaayam, loolu moom ci fierté. Talfa bëre pare ma il faut jëm kër Go Faye, ñu delloo ko njukkal. Talfa nag day doomu parcelle boo xamante ne bii parcelle ñëpp a ko bëgg, surtout ndaw ñi nag. Léegi nag ku ko jàppale dafay xam ne gars yi dañ ci gis seen bopp. Ñu gis ne Go Faye nag dafa jàppale Talfa, wala ñu ngi sant Go Faye daal bu baax di ko gërëm.
Te am nañ contentement trop. Man Gora Sock moom naa contentement ndax jàppale mu jàppale sama jarbaat. Parce que sama jarbaat bi ku ko jàppale fa mel na mën nga jàppale. Ndax tey jii réussir am mooy sama réussir, perte am mooy sama perte. Ndax tey jii bu réussir te naan jarbaatu Gora Sock mooy réussir, bu perte naan jarbaatu Gora Sock moom, moo tax sama ci xar sama tànk tubay. Képp ku ko jàppale si combat dama leen delloo njukkal. Combat bi nag metti woon na trop bi ñu jógee Europe ñibbi si. Mais ngalla Go Faye ñëw def ci moyen am, jàpp si bu baax a baax. Donc parce que lépp nag am contentement ci Go Faye, ndax ñëpp jeunesse bi kontaan ci moom, am fierté ci moom, moo tax ñu ñëw di ko delloo njukkal. Di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla na ko suñu borom gën a yokk. Di ko ñaanal lépp lu mu mépp rek Yàlla na ko suñu borom sottal ci barke Yonent bi, waaw.
Jërëjëf Gora. Di remercier ñi fi teew ñëpp. Mais nag tey dañu am ndam. Bu ma nee am ndam mooy Parcelles Assainies dafa am ndam. Parce que ñun lu ñu am Parcelles Assainies moo ñu ko gënal. Talfa nekk sunu champion, nekk sunu rakk, nekk si ñi nga xamante ne dañ nekk avenir u Parcelles Assainies. Ànd ak nijaayam Gora Sock aussi, mu ñu nekk nit ñu baax, ñu am yar, wax dëgg Yàlla. Ba tax na loolu moo tax ñu lëkkaloo. Lëkkaloo bi nag du dara. Dafa di bu ñu nekkee dañuy wax ne Parcelles Assainies lañ dëkk, am suñu rakk yoo xam ne dañuy yëkkati drapeau Parcelles Assainies dem di ko teewal feneen. Parce que làmb nag léegi sport de combat la, mais yëfu gox ak gox la. Moo tax bu nekkee gox bi ñuy wax ne moom lañ bëgg, suñu rakk mel na ni moom mu nekk, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat, parce que nag bayre moom Yàlla moo koy may ay nit. Kon dañ ko war a nangul, xam ne c'est un grand champion. Te ndamam lii nekk na ndam lu rëy pour Parcelles Assainies. Parce que man gis naa fii sumay rakk yu bëri yu teew fii, yoo xamante ne peut-être moom sax xamu leen nii physiquement, mais pression bu ñu amoon si làmb ji, mais man sax dama ma yéem ndax faral ko rek te Yàlla tax. Donc di ko ñaanal ndam li vraiment jikko, mu dem ba nekk roi des arènes, parce que mën na ko, am na mbooloo mi, am na encadrement bi, am na talent bi. Donc Talfa, kon li ngeen def nii aussi, man dama koy rafetlu, dama koy rafetlu parce que xaaruma ko woon. Man boo toogoon tuuti sax damay ñëw, parce que je pense que démb rek maa ngi naan Talfa dinaa dem këram féliciter ko, parce que ndam li man jàpp naa ne bis boobu war a drapeau Parcelles Assainies bi nga doon ñëwee si moom dafa war a flotter, parce que Parcelles Assainies moo am ndam. Te du tee tam dinañ ñëwaat pour nga xam ne ñun jàpp nañ la comme xarit, jàpp nañ la comme rakk, jàpp nañ Gora Sock comme xarit, jàppee nañ ko rakk, jàppee nañ ko mbëru Parcelles Assainies yëpp, parce que ñun yéen lañ am, yéen a tax Parcelles Assainies dem fépp si à l'international. Parce que ku wax si yow, wax si lutte, wax si Modou Lo, parce que tey ñun yéenay suñuy fierté. Parce que sportif bu nekk am na Parcelles Assainies, mais benn sportif la fi drapeau olympique jógee fee muy Modou Lo, mu ñëw ñu jox ko ko, mu téye ko. Kon c'est-à-dire à travers le lutte yéen a ngi jàllale suñu dëkk bii di Parcelles Assainies. Te di ñaanal Yàlla rek seen ànd bi ngeen di ànd, Yàlla lafal leen cat, parce que cat dafa gaaw. Man nag moom, comme ni ngeen ko xamee rek, tal bis bu ma nekkoon maire kenn du leen tere stade bi. Man gëwuma lii dafa am violence rek dañuy daw responsabilité. Kilifa boo nekkee ci réew nga gis ne problème am na ci benn secteur, da nga koy jéem a wut ay solution. Parce que yow ñi nga xamante ne dañuy ànd ak yow, ñeneen ñi def ay ñaawteef, mais waxoo leen ñu def ko. Ñi dem ci nawetaan yi di ko def, waxoo leen, kenn waxu leen ñu def ko. Ba ci politique bi am na ay violence. Bu nekkee dañuy arrêté, kon nañu arrêté lépp. Maintenant man jàpp naa ne la police ak gendarmerie dañ fi nekk pour encadrer les mouvements de foule. Parce que boo demee ba France ba États-Unis noonu lay demee. Maintenant bu ñu leen encadré bu baax, jox leen stade bi, andi le un personnel de police suffisant, ñu encadré gars yi, mais di ngeen def seen open press te coow du jib, parce que nawetaan chaque jour mu am fi te dañ leen di accompagner ba match yi jeex. Kon bu ñu stigmatiser la lutte, nañ leen encadrer, di conscientiser, c'est ça notre rôle de responsable. Du dëgg? Mais muñ leen tuuti, yàggatul. Bu ñu nekkee maire, kenn dootul jooy ne am nañ open press, dañu joxul stade bi, parce que ñun comprendre nañ leen te xam nañ ne sport bi ngeen di def, c'est un vecteur de développement, et ñun notre responsabilité moo ñu accompagner si leen. Du dëgg? Di leen ñaanal Yàlla nga am beneen combat, am si ndam lu rëy, te ñaanal ñu aussi suñu wërsëg yokk. Ngeen xamante ne képp si yéen comme combat rek bu ko fekkee ñu bokk ak yéen te Yàlla rek a tax. Du dëgg? Dinañ ñëw entraînement ba ñu feete, et puis di ñaanal waa Parcelles Assainies ñu am ndam, incha Allah. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci teewaay bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
O fog Sénégal, o fog amateur njom, ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu? Mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jaratan nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com, jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février, ku ñu fa dëgg na nu masta.